Ko ci da ngeen a ñàkk jom rek. Yor réew mi pendant 12 ans, saax saaxe alalu réew mi, ah, ñu war leen a lijjanti. Man li may naqari rek mooy justice bu yeex bi, loolu doo nga laay jooy ci ñoom, waaye sinon jooy ma ci ñoom leneen, ndax kër sa boo koy tabax temps lay jël soo bëggee mu jaar yoon.
Naby Vision.
Waxuma laa réew moo xam ne dangaa fekk ñu yàq ko. Yéen ñu leen noppi leen, ngeen da ngeen di wax. Yow bu ñu waxee wax leen lu ngeen di wax. Lii ñu la wan assemblée te xam nga ñàkk jom la ko yóbbu ak ñàkk xam sa bopp. Tàgguwoo say mbokk, boo tàggoon say mbokk da ngay def ni Amadou Ba wala maire bële Jacques Jean la ko ma bind si de mu bëdd say mel ni man, wala nga def ni Thierno Anne la xaw ma daw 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 du gàcce. Yéen seen daw du gàcce parce que yéen mooy loolu. Waaye nga dikk daal ji bu assemblée di jaay fit di yaay wax naan salaamaaleykum di arabal ba too ko defat ñu tukki piccal la assemblée ba too ko defati. Client yi bon yi ngeen doon xaar leen seen waa ma le 10 mars incha allah ñu wotewaat loi bi ñu wax pour signer convention entre Maroc Sénégal pour mën na di indi détenu yi ak yéen a ma gën a xam dañuy dëxëñ lépp ndax kenn du wax lépp. Waaye loolu gën a tuuti ci liñ leen di waajal, da ngeen di saay saay rek suñu alal réew mi ngeen lekk di ngeen ko génne par A ou B.
Kilifa gu toll ni yow boo demee bay wax te xam ne li ngay wax du un, Ousmane nee na nga ne un, du samay kàddu nag, moom moo ko wax te maanaam daf la joxoñ rek. Waaye ñu bari ci yéen ku ci dem ba xam ne li ngay wax du un, maanaam nga ne un. Ok, ñu jàll ci leneen. Tey nag dama kontaan te maa ngi ñëw wax leen li tax ma bëgg. Yàgg naa kontaan sax, mais tey da cee rawati. Sono davvero contento, sono davvero emozionato, parce que Ousmane dafa nekk nit koo xam ne, à dire il vero, wallaay lancimi, moom dafa xam suñu njëriñ, maanaam doole yi ci xale yi ci réseau yi. Moom du tàyyi di ñu ringraziare, moom du tàyyi di ñu jërëjëfal, di tàyyi di xam suñu liggéey, di xam suñu doole. Te loolu dafa nekk loo xam ne ni man dama ko jël ak doole, parce que maanaam fi ñu jëlee yëf yi ak fi ñu ko indi, surtout doole réseau yi surtout.
Naby Vision.
Léegi nag yeneen patriotes yi nga xam ne ñoom nee nañ gisatuñ seen bopp ci projet bi de, ak bi leen li ma ci bëggoon a wax sax mooy yéen ñi nekk ci yëf yi, maanaam wàññi leen tàccu yi, parce que ñu dañoo bëgg di déglu Ousmane li muy wax. Léegi nag patriotes yi nga xam ne ñoom nee nañ dañuy dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama gis Sonko taxaw ni subvention yi dañ koy def cible, waaye laa ñu teggi yëpp, buñ paree def ko ay transfert. Loolu moom, loolu wax ju xorob la moom. Loolu xawma seetaat ngeen ko ndir, waaye wax joo xaw si ni awut bopp awut genn. Sëñ bi, subvention moom boo koy def da ngay subventionné rek, booy teggi tamit da ngay teggi rek. Ki ami milliard rek, ki am ñaar dërëm a ci am. Loolu fi ngeen leen différencier mooy ca l'impôt ba, booy woowaat xaalis bi ngay wax ne ki ami milliard kat nangam ngay fay ci impôt, ki amul xaalis nangam ngay fay ci impôt. Foofu la différence di amee. Mais subvention mënoo ko transfert. Kan ngay transféré? Ndax ki ngay transféré yow xam nga ko, mën nga kaa identifier ba xam ne li mooy coût de vie am, maanaam lii lay dund. Mën ngaa subventionné koo yaakaar ni kii amul doole, fekk moo la ëpp doole foofu. Mën ngay transféré koo xam ne nga yaakaar ni amul xaalis, fekk moo la ëpp xaalis.
Naby Vision.
Loolu moom sëñ bi waxi caaxaan képp la. Booy subventionné da ngay subventionné dund bi yëpp mu yomb ci sénégalais yëpp. Ki am ay milliards nag kooka ca lempo bu nga koy xaar, wala ca taxe ya muy fay ca nga koy xaar. Bu ñëwee ngan ko yow ay milliards nga yor, nangam ngay fay ci taxe. Sëñ bi ñun defuñu, bàyyi leen neen def.
Gars yi, maa ngi leen siyaare waaye leen bëggee waaye di wax ci kaw ci kanam ci la baax. Man xoolal, man li ma njëkk a def ci sama bopp mooy bis bu ma la gisee nga contre président Ousmane Sonko, li sama xel di njëkk a nekk ñaar képp la ñaar. Lekk nga alalu Sénégal, xam nga ne lu mu yàgg-yàgg da ngay daanu ci kaso bi, ngay contre président Ousmane Sonko, wala soit nga doon ab fenkat. Te xoolal, gis nga lekk alalu Sénégal, barke Seydina Mohamed, man damaa gëm ni moo gën doonu fenkat. Barke alxuraanu karim, président Ousmane Sonko, xoolal ba mu dalee wax ba léegi nit ñi duñ wax mukk ab sàcc la, duñ wax ab fenkat la. Kii nitu fitna la ngay dégg. Fan mooy lan mooy fitna? Mooy wax dëgg. Dëgg moom du mas a yeme ci fen. Dëgg dëgg la, fen fen la. Président Ousmane Sonko, fi nga teg sa tànk du teggee ko mukk, parce que xoolal sa deret, dëgg moo ci nekk, moo tax moom ngay doxal. Barke alxuraanu karim. Abdou Karim Sall nag, yow da ngaa neex. Barke Alxuraan, da ngaa neex. Yow yaa ngi sàcc suñ kéwal yi, xaw may kéwal lañ, xaw may bëyi àll. Ah, waxatoo lu ci jëm. 45 milliards yi, xool gis nga boo yin ray fii 45 milliards yi ñu jënd arme bi. Barke Seydina Mohamed moo ray booy yi.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais li may ñaan président Ousmane Sonko, garage pompier bi, garage pompier bii na ci dut baaraamam.
Naby Vision.
Garage pompier na ci dut baaraamam. Gis nga garage pompier bii ñin ko jox gënuñu cee yaay sénégalais yi. Te gis nga bu ci duutee baaraamam kër Macky Sall daanu. Barke Cheikhul Khadim. Président Ousmane Sonko, jërëjëf. Laa waxoon rek, pexe ak xam-xam bokkuñu. Pomme de terre ak Angleterre teere leen boole rek. Barke Serigne Touba Mbacké. Gis nga Sénégal moo yaatu rek, moo tax président Ousmane Sonko bu waxee am ñuy tontu. Mais barke Serigne Saliou li mu leen ëppale moo bari. Yaay Ousmane Sonko moo gën seen yaay ñoom waa APR ñoom ñëpp. Papa yi Ousmane Sonko moo gën papa yi waa APR ñoom ñëpp, moo gën papa yi Macky Sall fuuf. Barke alxuraanul karim. Président Diomaye Diakhar Faye, yow dee naal yaay président de la République du Sénégal, waaye président Ousmane Sonko mooy président waa APR yi. Parce que ñooñu xamuñu leen war ci réew mi, ay doomu xaram lañ. Ñooñu xoolal ay mbaam lañ, la ma ci waxoon rek, jàpp leen ñuus leen ba ñuy bëgg a dee, tëj leen ba ñuy bëgg. Omar Faye démb maa ngi ko dégg muy fen. Omar Faye, Omar Faye, sa crédibilité bi nga gën a ñàkk, li ko gën a xañ xam nga ko, mooy da ngaa bëgg a défendre ay fen. Gis nga fen, nit mënu koo weccoog ak dëgg. Bàyyi fen di feneen président Ousmane Sonko. Barke alxuraanu karim, président Ousmane Sonko nit mënta wax a wax a wax wax ba Sénégalais yi ba ko.
Naby Vision.
Loolu moom bay bu ngeen noppal.
Njiitul jëwrin yi Ousmane Sonko dëbb na Assemblée nationale. Loolu leer na nañ. Dem na ba yenn jamono bi muy wax day mel ni sama xol bi lay waxe, sama xol bi sedd torop sax. Fenkat yi ak sàcc si ak ñi xam ne ay doomi biirat lan, bu ñàkkee argument li ma leer mooy ni moom la ñuy wax mooy wax moom yéen a ko fi dàq, wax rek ngeen fi nekke, ngeen jëf lan soxla. Ñun ñu ngi jëf, yéen la seeni xol gëmba, seeni bët gumba. Bi si topp ku ko mënta waxtaane ku ne xamal ni doo ko mën a def, ndaxte nan ko def june nan ko waxtaanee ko jiitu. Kon bu ñu Yàlla mayee communication bi mu doon lu leer nañ, doo xam ne boo ko waxee xel du ko lam-laame, ku dul naafeq doo ko lam-laamee. Kon ça veut dire que xam nañ yoon wi, xam nañ fi ñu jógee, xam nañ fi ñu jëm. Bi si topp yàkkamtiwul dara dara dara. Du ma ne nag ku ci yàkkamti na nga jël gaal yi, non non, parce que Macky Sall dafa leb ku ci nekk 1 million ci sunu tur ba pare sàcc ko moo gouvernement am. Ku ci jël gaal yi faatu, bor bi day gën a métti ci ñun. Amu leen droit faatu. Tali sax bu ngeen ko jéggi na ngeen xool ba mu wóor ngeen door ko jéggi. Amu leen def lu nekkul ci sécurité. Fii ngeen di toog di dund fay bor bi. Bu demee ba bor bi mat nag, comme neex mën ngaa jël gaal yi. Waaye ñun ñi nga xamante si nii ñoo yëkkati woon sunu xob dem voter pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàkkamtiwul. Te na ngeen ñu may jàmm nag. Sama xol bee sedd na, kon tey jii naa leen indiwaat ay tifaar yu saf sap. Sama benn copain sax moo naa bàyyi saaga yi.
Naby Vision.
Sinon naa leen wax lu ni weng. Bu leen fontoo nit ñi. Fii ngeen di wëraat internet beeg télévision yi naan wax moom ñoo ko fi dàq, waaye jëf nangam. Ñu ngi jëf li nu war a jëf fan ko war a defee. Te loo xam ne si lu am njariñ lay doon nag pour askan wi, loo xam ne si nii du am njariñ benn fan ñaari fan yàqu, day am njariñ à vie. Ñun loolu lañ soxla. Bi si toppit yàkkamtiwun lillahi wa rasul, xam leen ko, yàkkamtiwun. Ñun ñi faloon yàkkamtiwun. Tey lan dàq fal, tey lan gën a pare, tey lan gën a am détermination. Ngeen bàyyi ci xel te réew mi day changé incha allah. Ku ci yàkkamti man ngaa tëj sa gémmañ, waaye bul jël gaal yi, bul génn réew mi ba nga fay bor bi ba pare nga door jël gaal yi. Boo fayee bor bi ba pare, bu la neexee mën ngaa def lu la saf.
Baax na, waxoon naa leen téye leen waa ji ngeen bañ, waxoon naa leen arrêté leen ko ngeen lànk. Gis ngeen su ko jàppoo nii ci 4 at yi des, di ngeen gis ku jël essence yóbbaale almet ak essence Assemblée nationale, taal boppam ci digg nit ñi, ñëpp di gis. Gis ngeen waa ji nim leen di faraj faraje par benn: Abdou Mbow, maître Aïssata Sall, Abdou Karim Sall, Thierno Alassane Sall, Tahirou Sarr. Gis ngeen waa ji nim leen di benn benn lay. Gis ngeen début bi gars yi dañoo ñoom ñëpp daw ci attaqué, di ko attaqué de tout bord.
Naby
Gis ngeen mu leen di dóor benn benn bi, benn benn bi. Waa ji su dee nii la ko jàppoo ci 4 at yi, man lan laay imaginer?
Gars yi, ay Thierno Alassane Sall, ay maître Aïssata Tall Sall, ay Tahirou Sarr, nan la ñuy ñibbee seen kër? Suñ ñibbee seen kër, lan la ñuy wax seen waa kër? Suñ ñibbee seen koñ, lan la ñuy wax? Est-ce que dinañ nelaw wala duñ nelaw? Parce que niñ leen di démonter seen argument yi, niñ koy démonter benn benn, di leen di fen yi ñuy fen ak mensonge yi, ñu leen di corriger par des vérités pertinentes, comme ku nekk ci salle de classe téye say élèves primaire, yow nga nekk enseignant boo xam ne def 40 ans. Mais gis ngeen explication yi ni mu leere. Est-ce que xam ngeen ne ñoo ngi door a am Assemblée nationale? Est-ce que xam ngeen ne ñoo ngi door a am gouvernement boo xam ne day ñëw di wax li nit ñi dégg, di wax wolof, di leen ko tekkil ci anam boo xam ne ñoom lépp day mel ne ñoom ñoo ngi ci biir gouvernement, di ko leen ko tekkil benn benn. Xam nga lii lan la may fàttali? Mooy match nawetaan boobu ñu seetaan yoon bi ñu nekk, yàgg na. Zone Thiaroye la, zone Thiaroye moo doon football, xawma ban zone la.
Naby Vision.
Stade Alassane Djigo. Ñu jékki-jékki noonu, amuñu lu ñuy def rek, ñu ne nañ leen dem seetaani match. Ñu dem fekk ñaari équipe yi football. Ñu fekkee bi ñuy démarrer, dañ démarrer rek, classe entraîneur bi jóg taxaw: à l'attaque, à l'attaque, à l'attaque, attaquer, attaquer. Ñu fi ñuy jouer ay 5 minutes, 7 minutes, attaquer, attaquer, équipe bale lonk leen 1-0. Waa ji jóg, allez, di motiver joueurs yi: allez-y, allez-y, à l'attaque. C'est ñu jékki-jékki ay 15 17e minute, gars yi équipe bale lonk leen 2-0. Mu woo joueur, quelques capitaine bi, joueur yi, ne leen: il faut aller de l'avant, il faut attaquer, attaquer leen. Ñu ni centré waat, gars yi ñeex leen troisième bi. Balaa ñuy football 35 minutes, fekk na gars yi door leen 4-0. Quatrième bi dafa dugg rek, entraîneur bi ne: descendez, tout le monde descend, tout le monde descend en défense, on sauve ce qui peut être sauvable. Loolu laa gis nii waa APR, seen coalition ak seen député yi, ñoom ñëpp dinañ daw, dinañ su assemblée wootee tey, Ousmane Sonko war a ñëw assemblée, duñ ñëw. Gis ngeen ñoo ngi commencé daw benn benn. Gis ngeen ay ñoom Amadou Ba ñëwatu, ñoom ñëpp dinañ bàyyi ñëw Assemblée nationale, ça c'est sûr.
Naby Vision.
Waa ji suñ ko téyewul, su dee 4 at yi nii la ko téye, chaque 2 weer, 3 weer mu ñëw taxaw ak ñoom, di ngeen gis ku xaru, di ngeen gis ku xaru, maa leen ko wax.